Làmb ji mu jëm le 22 décembre, Yàlla na ci am ndam, parce que soxla nañu xeetu promoteur yooyu di tëgg ay làmb yoo xamante ne ni macha Allah, xale yi làmb ji soxla nañ ko. Wax naa leen ko bu jëkkoon noonu la demewoon, xale yi yëpp dafa am luñ fi fekk, mais beneen génération la. Ci kanam tuuti rek ñii nekk ci kaw ngeen leen di dégg ñu naan Eumeu Sène, Balla Gaye, Modou Lo, Lac de Guiers, Gris, ñooñu ñëpp après ñeneen ñooy ñëwaat, ndaxte ñooñu daa am ñun fi fekkoon ñu leen di tudd, ñooñu dem ñu ñëw wuutu leen. Làmb noonu la mus di demee. Moo tax Diop 2 ak Modou Kankan ak yeneen xale yoo xamante ne nii ñoom it ñu ngi ci yoon di war a def làmb di ko neexal, ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal. Kon le 22 décembre la mu doon làmb jeunesse, ñuy ñaan jeunesse bi yëpp ñu teew fa. Ñuy delluwaat di nuyuwaat ñëpp nag, di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaan jàmm ci réew mi encore. Waaw, ndaxte jàmm moo baax. Ñu ñaanal ñi nga xam ne ñoom la ñu fal, ñu doon ay député, ñu nekk ci Assemblée nationale bu bees. Yàlla taxawu leen, jox leen xel mu rafet wu nu war a mën a jaar ba voté, def ay projet de loi yoo xamante ni dina suqali Sénégal. Sénégal soxla na ko. Sénégal soxla na gën a dem ci kanam. Soxla na ko ci ndawam, soxla na ko ci hôpitaux yi, soxla na ko ci école yi, soxla na ko ci yoon yi, soxla na ko fu ne, ba ci biir kër yi, ba ci poos yi. Sénégal soxla na gën a avancé, gën a développé. Ñu leen ci ñaanal, di ñaanal ki jiite réew mi moom it mu am ci ndam. Réew nii rek la, kenn du jiite réew pour toujours. Mitterrand bi muy dem bàyyi na fa mébét, Ronald Reagan ba muy dem bàyyi na fa mébét, Carter ba muy dem bàyyi na fa mébét. Amul benn président buy dem te doo fa ba mébét. Kenn mënta def lépp, day am loo def rek, ki ci topp ñëw topp ci tànk yi def leneen lu raw li nga def. Loolu mooy tax am réew di yokk. Ñu leen di ñaanal Yàlla na ngeen am ndam ci li nga xamante ni moom ngeen jublu. Ñu koy ñaanal le président de la République. D'ailleurs woote na demain le 7 décembre pour ñu set setal, ñu setal réew mi. Nanu setal réew mi, setal xol yi, indi yërmande. Loolu dafa am solo ci am réew. Réew day set, ku fi dugg naw la, ku fi dugg xam ni réew mi kat réew mu nuy toppatoo la. Ku yeewu fa nga dëkk nga bale, nga raxas, nga fomp, nga defar tali, nga peinture trottoir, loolu yëpp ci luy defar la. Ku ko def mën nga cee am ndam lu bari. Kon yaakaar naa ni ñu ciy gërëm tamit Moussa Balla Daffé mi nga xamante ne ni moom la ñu dénk wàll woowu di ministre. Ñu dénk ko ko tey mu ciy liggéey. Liggéey boobu Yàlla na ci am ndam, Yàlla na réussir. Loolu la ñuy ñaanal ngir Sénégal gën a yokku, Sénégal gën a jëm ci kanam. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu jógee foofu nag dañuy dalal gan, waaye kooku sax du gan, koo xam ne bi ma koy seetaan ay 2000, est-ce que seetaanu ma ko sax avant 2000, seetaan ko 2000 mu def ay jaloore ci làmb. Ma seetaan ko Iba Mar, combat déclassement Eumeu Sène Ousa Sow, combat boo xam ne kenn dootu ko fàtte. Ma seetaan ko mu bëree it ak koo xamante ne ni ay moromam kenn nanguwuloo na bëree ak moom, mu di Simel Faye, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ma seetaan ko mu bëree koo xam ne xeexam kenn ñemewu ko, Holyfield Iba Mar, mu bëre fa bëre bu rëy. Ma seetaan ko ay combat moom ak Mbaye Diouf, ñaari xale yu tolloo woon, combat yu rëy la ñu bëri Iba Mar Diop ñoom ñaar. Ma seetaan ko digganteem ak Gris Bordeaux, ma seetaan ko, seetaan ko, seetaan ko ci ay combat. Mu doon xale boo xam ne xarañam ci làmb mu ciy góorgóorlu, te booba li wër Pikine lépp ay ndaanaan yéen mbër la, waaye mu am ambition, am xalaat, am bëgg-bëgg ni man fii ñuy jaar yegg dinaa fa yegg. Ku dem ba nekk roi des arènes, yaakaar naa ni yegg nga fi nga xamante ni moom la ñu soxla woon ci làmb. Ah, ñu ngi toogaat Baye Balla, Buur Modou Mbaye ak Xaadim, ñu war a waxtaan ak Eumeu Sène. Eumeu, namoon naa la lool, mais ñëwaat nga. Dama lay jàpp de, foo jaar ruq boo dugg ma ne la népp landang lay jàpp ci ay tànkam indi ko. Bisimilah.
Waaw, El Hadj Bécaye, ñi ngi am contentement bu baax ginnaaw bu ñu sante Yàlla di julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg, di ñaanal waaye dawlu Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana, ñi nekk ci hôpital Yàlla fëgg seen bopp ñu jóg ak jàmm, ñi caabi féetee ginnaaw te bu ñu génn fu ñu ne te bañ fa dellu. Ñaanal Sénégal gépp, di nuyu tamit Sénégal gépp ku nekk si tur ak sant.
Jërëjëf, waaye balaa ñoo dem fenn, ki ne baaba dafa am ñu nekk ci sa ginnaaw ñoo xamante ne nii ñoom it ñu ngi leen di bëgg di ràññee ci làmb wala ci sport, ñuy ñëw di sponsoriser, di defar ay affaires yu baax yoo xam ne mbuubeen yi, sàmbeen yi, ah wàddeen yi, ñooñu ñëpp soxla nañ ko. Ki ne baaba, ñooñu ñen la? Waa Uba.
Waa Uba.
Waaw, waa Uba, lu nu indi tey?
Ah, indi na buffet bu doy waar ci ginnaaw de. Ndax li may gis nii baa kenn sant fi Diop ci plateau bi, Amadou Mbaye amul Diop.
Mbuubeen, benn mbuubeen rek laa am.
Baye Baal, non, Baye Baal la kiiwul. Turu Yàlla lay Maa ngi nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp, di présenter li nga xamante ne ñoo.
Ah, tur Yàlla lay dundee de.
Mais doo jóg présenté ko, ki ne baaba.
Waaw.
Yox la jëli ko.
Modou Mbaye.
Ki ne affaire ay mel na ni affaire am na ay affaire de, am na ay sauce de.
Am na lépp.
Ah.
Ma may caméra, sama caméra yi.
Yaa ngi baax, ñëwal.
Nii côté bi baax na. Wala est-ce que doon
Awa Uba, awa Uba la waa Uba indi tey.
Ah.
Moom mooy ba kilifa gi ànd ak Souleymane ak équipe bu mag bi nga xamante ne saa su nekk bu ñuy ñëw ñoom la ñuy àndal. Mu nekk kër goo xam ne kenn du leen présenté ci Ndakaaru. HBK dafa wax léegi lu am solo, bi ñu ñëwee ci làmb ji ba léegi làmb ji daa gën a silwise. Gars yi dañuy ñëw làmb di añ, di njogonalu, di reer, signature yi ñuy njogonalu di reer en buur.
Waaw, dama koo miin, dama koo miin.
Émission Pencum Làmb nag duggaale na ci, ndax léegi partenaire Uba lañu boo xamante ne chaque vendredi incha allah dinañ ko gis. Léegi awa Uba ngi noonu sol casquette bi, waxtaanal ak moom.
Aw Uba, tey loolu ñu andil tey li doy na waar.
Maa ngi leen di nuyu d'abord, di leen ziar, di rafetlu invitation bi ngeen ñu invité pour ñu nekk partenariat. Donc comme d'habitude rek dañ Uba, comme d'habitude rek. Uba dafa taamu xeetu baax baax yi muy def. Te ñu gën ñu xam ci dibi. Suñu spécialité.
Dégguma la jongo ma yegg dellu ci li nga wax.
Ma ni suñu spécialité di ndawal di dibi.
Dibi.
Waaw.
Dibi bu nooy.
Ak yàpp saaf.
Bu saf, yàpp saaf.
Géwél yëpp AVC.
Defar tamit aussi ay
Waaw, petit moytul caméra.
Rek pour digal affaire yi.
Macha allah.
Affaire yu baax daal, xeetu baax baax yooyu daal, boo ko déggee yu nooy yooyu boo ko déggee rek. Day dem ci dibiteri Uba.
Macha allah.
Waaw, kon dañ leen di bàyyi tuuti ñu jàllale ñi nga xamante ne ñoom la ñu invité, après ñu ñëwaat ci yéen, ngeen joxe numéro bi. Buur géwél bu mu ci lekk.
Kenn baaba crédité ñëw ñëwaat.
Waaw, am na crédité, am na crédité.
Bu saf am na.
Non, buur du lekk de.
Tey
Am na sauce vinaigrette Uba bu neex.
Waaw.
Poulet am na, poulet au bison.
Am na poulet, Am na poulet.
Yëpp am na, poulet am na, méchoui.
Mais na koy jël. Dama nga jël ko poulet bi.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi nii xam nga.
Doy na waar.
Góor.
Buur, poulet yaa ngi ne xool poulet yi.
Poulet façon
Man sama waaw, sama gaañaa ngi.
Crudité sax dafa rafet buur.
Ak lu ma miine ngi.
Eh buur, buur. Waaw, indi nañ mayonnaise de.
Ah, may mën a ñëw na.
Mayonnaise ñëw.
Ndéet may mën a ji.
May mën a la tudd.
May mën a lu tudd.
D'accord.
Xoola xoola bii mariné rek.
Bàyyi buur du bàyyi. Kon
Mariné bii l'islam gërëm na ko. Gërëm na ko.
Am na ngërëm.
Am na ngërëm as.
Waaw, ñu bàyyi xaaj Bécaye mu dalal suñu gan bi nga xamante ne mooy Eumeu Sène, ñu ñëwaat ci sponsor.
Ñu ñëwaat léegi ndaxte ah ki ne baaba gaa yi nekk ci internet bi, bu soobee Yàlla di ngeen ci waxtaan waxtaan wu rëy. Buur, Eumeu Sène ñëw na, nuyoo nanu.
Waa jàngi.
Won nan ko lu mu bëgg nag.
Waaw, xam nga nag booy bi ngomeen la.
Waaw, yu mu bëgg nag.
Te xam nga ñun ngomeen ni suñu histoire ak ndawal c'est une très longue histoire.
Da ngeen a yàgg.
Kii ñëw naa këram keroog bi mu nekk roi des arènes.
Ah.
Soxna si laal na fa soos boo xam ne keroog dama doon jooy. Barke Rasulaay. Moom it wax dëgg Yàlla muy un très grand champion.
Xanaa suulalu la xar bi foofu mu koy suul.
Déet, man keroog
Am na pax bu muy suul xar.
Suul xar.
Ah, man dafa koy suul, da koy doy suul xar bi ba ko fa ne la ñu dem din ya.
Criminel la booy.
Ngeen dem din ya ñëw mu suuli xar bi.
Waaye as ñu ñaanal Uba ak di ko féliciter.
Waaw, ñu jar a féliciter
C'est un jeune entrepreneur sénégalais. Bu gëm ni que tey war na mën a bokk ci li mën a développer réew mi.
Dëgg la.
Ñun ñu dëkk xaar Yàlla, man mi lee damay jékki-jékki rek ànd ak Adja ak Jackson jaar fa. Laal 2 kilo dibi saaf rek barkeeloo ko.
Waaw.
Mbaar. Waaye wax dëgg Yàlla ñoo am hygiène su lay Mbóoj surtout Baye Boole Mbóoj di sama doom.
Souleymane.
Wax dëgg Yàlla ànd ak ñoom ma xam ko bi muy xale bu tuuti. Waaye âge.
Waaw.
Dëkk bi bari na coow. Tarap fan yi.
Lu indi coow li?
Ndax Eumeu léegi dafa commencé yor jikko joo xam ni du jikkoom. Eumeu day léegi day tooñ.
Waaw.
Te daawul tooñ.
Waaw.
Ndax Eumeu léppam ci charia la doon dox.
Waaw.
Naafila, sol jàllaa bi, sol koppateem, bëri ñëw toog la njang accompagner ko. Eumeu.
Xëy rek bërki dem xaw ma lu mu ndékkee, xool yaa Usaama yaa oustaz ba seppali ko ne neexu ba neexu, mais Modou Lo xamul dara, du bërikat.
Ah bon?
Supporteru Modou Lo yi, waa xarañ famille Gambie, Ñoojoor, Diofior, ku ne di crise. Te loolu wax dëgg Yàlla ama foog mu jox ma ci man explication bu claire.
Waaw.
Munoo bëre yaa oustaz deux fois ak fi ngeen jaar, nga taxaw ni neexul ba neexul, mais je confirme laay gote. Modou Lo mënul bëre.
Waa jigéen, xam naa lu moom dañ ciy wax lu jarul sax guddal, mën nañ ci gàttal rek.
Ah, jar na guddal kat, ndax tooñ la de, tooñ la tuuti. L'actuel roi des arènes.
Oussama.
Ah Oussama.
Téye ko temps bu ko kenn téewul.
Waaw, bëre yow 24 Waaw, nga ne mënul bëre.
Génération.
Léegi acca, léegi bàyyi ko mu yegg expliqué.
Waaw, su ma expliqué nag dama bëgg a bàyyi rek ma expliqué rek. Waaw, ok. Yaakaar naa ni bon, gars yëpp dégg nañ wax ji, mais je pense que man Eumeu Sène du ma taxaw ne Modou Lo mënu bëre. Nañu xool suma interview yi mu def ci Modou Lo yëpp. Boobu muy bëre waa Pikine yëpp. Nañ ko xool. Man jàmbaar dëgg moom ay dégg ci biir géew. Waaw, ci mbedd bi awma benn problème, mais ci biir làmb, ci biir géew dama agressif. Amaana ñi ma sekkal géew ci biir làng xam nañ lu may wax. Te je pense que man li mu war def suma làmb yëpp def naa ko, amatuma leen lu muy prouver. Parce que dégg naa roi des arènes, dégg naa champion d'Afrique, jël naa meilleur lutteur teg la ko deux fois. Raay yi ñuy teg ci làmb yëpp jaar na sama loxo. Kon ñun sax laay wax, li ñu dese mooy gunge suñuy rakk rek ñu dem. Modou Lo ba ma daanee, ma may mbër bu ko njëkk a solo couronne bi.
Maa la ko waaw, maa nga fa.
Te bu ma koy solo couronne bi, am na ñu wax ñoo waroo ko solo couronne bi. Mais jàmbaar bu defee yëfi jàmbaar ba gañe, dañ ko war a honoré. Man damay ñàkk ci diiñ am ci diiñ. Man dépassé naa fi may taxee ne Modou Lo mënu bëre.
Mais pourquoi nga confirmer lay côté?
Non, da nga may déglu rek may expliqué la. Dépassé naa loolu, maa mag loolu. Aw ma leen lu may, awmatuma leen lu may confirmer ci di nga affaire roi des arènes sax intéressé wu ma sérieusement pas, damay wax sama diggante ak Yàlla.
Intéressé tout la.
Intéressé tout ma, parce que xam naa lu muy saf ba pare. Ak coono ci nekk ak coono ci nekk. Lii des sama carrière, damay bëgg génn ci porte bu mag, bëri combat yu neex, yu choc yu neex, bu ma paree gunge suma rakk. Du dëgg. Kon dépassé naa fu may taxawee ne Modou Lo mënut a bëri. Kenn déggu sama gémmiñ man ma ne Modou Lo mënut a bëri. Yaakaar naa ni image bi su ma juumal yéen a ngi image bi. Après dañuy ñaan.
Pa Modou.
Pa Modou dañuy ñaan mu tegal ñu.
Pape aca ñëwal.
Jox ma loolu. La ñag maa ngi tuur.
Non, caaxaanuñu. Pourquoi ñuy caaxaan su waay? Parce que loolu la Sénégal yëpp di xaar, parce que werante bi dafa bëri si ñun trois. Waaw, ñu werante dafa bëri. Balla Gaye ci ndam lu jugee ci Tapha Tine, man si Sa Thiès laa jugee daan ko. Modou Lo pare na ci combat am bi. Ok. Non, Sénégal ko bëgg. Loolu dafa nekk loo xam ne loolu final la quoi, final la. Loolu ñu ngi koy, est-ce que sax ñu ngi koy, non, loolu dina doy waar trop. Pare naa pour affronter Balla Gaye, Balla Gaye pare na pour affronter Modou Lo.
Lan nga bëgg a wane, lan nga bëgg a wane ba tax nga bëgg ci tournoi dugg?
Non, pas lu ma bëgg a wone, mais toujours su dañu war a yeewi Sénégalais, yeewi axlu làmb, parce que ñun li ñu dal suñu génération bi, yaakaar naa mosul am ci benn génération ci wàllu bëre. Trois deux yoo xam ne ku ci nekk daanante ngeen ba pare nekkaat ci kaw au top war a daje. Loolu bu ñu ko bàyyee mu nax saay sax du ñu jig.
Mais su boobaa est-ce que yéen ñett kese la war a doon? Parce que am na ñoo xamante ne am nañ ci ay 2-0. Yow nekkul ni Balla Gaye kese nga daan 2-0, daan nga Bombardier aussi 2-0, Bombardier daan na Balla
Bombardier. Ok, waaw, mais man awma problème boobu.
Aussi war na mën a bokk ci tournoi.
Waaw, non, kaay ma la, man awma problème boobu. Toujours su xalaatu Balla Gaye 2 la moo taxaw, man mi sax xalaatoon nag avant, parce que mosoon naa ko wax aussi, c'est comprendre nga. Mais kon dafa nekk 2 2 2, ku nekk am sa morom 2. Ñu naan Eumeu Sène, ñu naan Balla Gaye, ñu naan Modou Lo, ku ci mën ku ci nekk daan na. Coow li bëri si ñun trois ñooñu, mu nekk loo xam ne coow bu garaaw la. Boo nee kii kii ne daan na ko deux fois, boo nee kii kii ne kii daan na ko deux fois. Loolu la gars yi, loolu lañ bugg leeral rek. Toujours su ma d'accord naa ci Balla Gaye, d'accord, te xam naa tam aussi Modou Lo du ko bañ.
Tournoi boobu noonu, su promoteur yi commencé démarcher yi, li koy bloqué ndax du jóge ci Eumeu Sène ak staffam par rapport ak laaj yenn somme yi?
Non, c'est que dañuy laaj lu jaadu rek, gars yi xam nañ lu jaadu, mais promoteur yi tamit dañuy fay lu jaadu, xam nañ lu jaadu, loolu lu métti.
Parce que
Suñ demee daal ba trois yëpp d'accord ko, ñun deux sax d'accord nañ, xëy na kenn ki la ñuy am xalaat, te xam naa ni champion la moom, bu ci xalaatee rek. Anyway, bu ñu demee ba pare ci rek, day nekk loo xam ne sax dafay nekk cadeau boo xam ne xam nga dañ koy jox amateurs yi, jox ko fans yi ak sénégalais yi. Waaw, dafay nekk mu nekk loo xam ne Non, loolu dafa yéeme.
Maanaam nit ñi ngeen Da ngeen di libéré nit ñi quoi.
Combat leeral la. Voilà, Eumeu Sène dàq bëre moo mën, Modou Lo dàq bëre moo mën, Balla Gaye dàq moo mën, moo dàq bëre, mais léegi dafa war a leer.
Yow lan nga gëm ci ñett ñooñu trio boobu noonu? Yow lan nga ci gëm? Kan moo ci dàq bëre?
Eumeu Sène.
Mu dàq bëre Modou Lo?
Ñoom ñaar ñëpp.
Lan moo tax nga war a foofu teg?
Fa laa ko teg, laaj leen, boo leen laajoo ñoom lu ñuy wax. Ah, mi ngi noonu. Balla Gaye boo ko laajee danaa maa dàq bëre.
Danaa moom moo dàq bëre wala yow?
Balla Gaye boo ko laajee mun na wax ni man maa, non, mun na wax ni man Balla Gaye maa dàq bëre.
Mais yow ndax gëm nga ni yow yaa leen dàq bëre, yaa leen ëpp weccitu bëre?
Way.
Koo jox, ku la jox nga wecc ko, te koo ci jox du la wecc.
Lamine, yow mii da nga doy waar.
Ah.
Non, Yàlla baax na, loolu moom nañ ko bàyyi ndaanaan yi rek ñu àttee.
Parce que xam nga da nga wóolu sa bëre trop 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 trop.
Ok, non, soo déggee ma
Mosuma gis nga ne mbër bi daf ma yéem ci bëre, man mosuma dégg loolu ci yow.
Mais loolu, non, loolu moo nekk te loolu leer na. Kaay ma la dara ji nga fii coole fi nekk rek, gars yi di wax nii ku ci nekk, mais wallahi gars yi xam nañ li xew de. Ndaanaan yi lii kii di wax nu mu tuddati, ndeysaan, sama xel nga fàtt sax, rakku Mour Ante bi nu mu tudd.
Laay goote.
Laay goota. Non, lu mu xam ñu bëri ñu ko xam bëri nañ, mais dañoo noppi. Waaye mais ñi ko xam bëri nañ, mais dañoo noppi waale. C'est que moom moo am fitu wax ak sañ-sañ bi. Mais ñi ko xam ba pare noppi bëri nañ. Wala.
Dégg ngay waxam.
Non, si xam naa fu mu waxee, dégg nga wax bi de, ma ne ñi xam loolu bëri nañu, mais sañ-sañ bi Laay Goota am fitu wax ko, ñoom dañoo am fitu wax ko rek. Mais gars yi xamante ni suñu biir ba coolee fa nekk rek ak ñi nga xam ne xamuñu làmb mën na nekk di werante di dutee, mais ñi nga xam ne pratique nañu bëri, xam la mooy bëree, pas affaire fans, pas affaire supporter, pas affaire de nangam nanga ñu wax jëlëb teg ko rek. Gars yi xam nañ daanaan bi de.
Yéen ñett su ngeen bëriwaatee, est-ce que ay 3-0 mënta amaat?
Ku nekk amaat benn.
Waaw.
Non, day leer, non, day leer.
Ah.
Day leer nañ bu ñu bëraatee kay dañuy tàqali ko.
Day jaxasoo.
Non, dañuy tàqali ko. Dina nangu Eumeu Sène fi mën, wala Balla Gaye fi mën, wala Modou fi mën, dinañ ko nangu moom. Te ñun suñu biir sax dañuy apprécier, dañuy nangu.
Laaj naa la ku dàq bëre, wax nga kan moo ci mën?
Kan moo?
Kan moo ci mën yéen ñett yooyu?
Man maa ci mën.
Waay waay wala ku yuta neex a jàngal technique kii li mu wax bëgg na ko te ñeme na ko, waaye tëgg leen combat yi, nañ ko tëgg, nañ ko tëgg.
Ok, anyway.
Ci intervalle 5 mois war ngeen ci mën a bëri.
Non, war nañ ko mën a jox gars yi cadeau ah. Seeta ah. Man sama émission mujj maanaam Balla Gaye ñe moom dafa ma ragal. Mais Balla Gaye mii ma gis, ah, mu ngi seetaan de jàmm.
Xaaral.
Ah.
Balla, est-ce que am na lu muy ragal?
Est-ce que am na?
Lu muy ragal?
Waaw, daf ma ragal, waaw.
Balla dana ragal.
Waaw, daf ma ragal, waaw.
Bu jàkkaarloo ngay tiit wala lan?
Non, daf ma ragal, daf ma ragal, Modou Lo ragal ko.
Ya.
Waaw.
Voilà, yaakaar naa ne coow lii mooy coow.
d'accord.
Waaw, mais âge kii li mu wax ak li ma wax amul une grande différence.
Waaw.
Mooy li rakku Modou Anta bi Laay Gote wax, ndaanaan yi ko xam te bëgguñu ko wax bëri na.
Moom da koo sañ a wax
Voilà, mooy que tu confirmes les dires de Laay Gote ci li mu wax ni Modou Lo mënul bëri.
Waaw, da nga may déglu ma expliquer, man du ma waxantu. Te je pense que su fekkee nii man li ma war a wax la, may génn wax ko. Yéen nit bu defee benn émission da ngeen xool intégral bi yëpp soo ko mën a àttee. Mais bu fekkee dañ dagg fi dagg fi kole ko, ñenn ñi amul moyen dëgg mën nañ jàpp ni man foofu laa waxee. Li ñuy wax Sénégal dafa naqaree waxee. Man maa ngi waxee fi laay goote di waxee ne ñoom ñett ku ci dàq bëre, parce que ñu ci ñi ngi nekk ci ku dàq bëre si ñun trois.
Ok.
Ma ne Balla Gaye ñemewu ma.
Ok.
Modou Lo ñemewul Balla Gaye. Ñu ne yow ko ragal, ma ne la man Balla Modou Lo laa ragal, ñemewu ma ko. Nit ñi reetaan, dama na wax ci kaf.
Ah ok.
Yaa ngi dégg expliqué lu may expliqué.
Mais après gis nga réaction yi.
Waaw, d'accord, merci, loolu laay expliqué. Ñi ngi wax ci bitu ko dàq bëre. Tey ñoom bañ ma daanee, nit ku wax da naan ko dàq bëri ci làmb yi lañ daan. Ñoom loolu la ñu wax noonu.
Ouais. Mais effectivement.
Ça c'est vrai.
Ça c'est vrai.
Fadam wax na ko, mbër yëpp.
Ñëpp wax nañ ko.
Ok, ñëpp seede, guy gi ñëpp seede nañ ko. Ñun ñu ngi leen wax ci cadre.
Laay goote sax wax na ko ci kii.
Effectivement.
Man fii bu laay goote ne diw moo leen dàq bëri ñoom ñett, man ci cadre boobu laa waxee. Ne boo laajee Balla Gaye, Balla Gaye danaan maa dàq bëri. Nga laaj Modou, Modou na maa dàq bëri. Ñi ngi nekk ci cadre ku dàq bëre. Mais Modou Lo xamul dara, munul dara, amul benn, du ma ko wax parce que man jàmbaar dëgg moo may daan.
Waaw, ndaanaan lay daan de.
Dëgg la.
Ndaanaan dëgg moo may daan, te Modou Lo dafa ma daan deux fois. Te man boo xoolee suma interview yu ma def yëpp, dama leen di wax ne leen Modou Lo bàyyi leen ko xel. Man ba muy bëri sumay rek dama ne bàyyi leen ko xel parce que ki ma daan ñaari yoon ndaanaan nga, bërikat nga.
Ça c'est vrai.
Parce que image yaa ngi fii, nit ñi mën nañu ko xool. Mënu ma wax lii tey, suba mu wax lële.
Mais comme li nga leeral ni am na solo. Par même man maa ngi soog a comprendre
Ok, d'accord.
Li ngay wax.
li nga wax man. Parce que gars yi parti boobu rek la ñu
Merci.
Lanu wone.
dagg ñëw teg ko.
Waaw, Sénégal, waaw.
Mooy li laay goote wax ñi ko xam te kii.
Exact.
Waaw.
Maam dafay mel ni que comme Sénégal li laay goote wax yow nga appuyer.
Non, mais dafa naa ma expliquer la.
Mais effectivement.
Am bëgg nga déglu ma, man su ma may lu may wax, man maa koy wax sama bopp. Ñi nga man ñi ma xam dëgg-dëgg xam nañ ne Eumeu Sène si waxee même ba arbitre bi taxaw ñu ne yaax dama ciy jaaraat. Parce que man gentleman laa.
Ak Rasulaay.
Yaa ngi dégg bu ma expliquer, man xaw ma, man dama direct. Modou am na ay weer ci ginnaaw yoo xam ne chaque semaine bu nekk dañuy gis deux fois. Dañuy toog di waxtaan ba 3 heures du matin. Ñooy toog. Modou bu toogoo, bu ñu Musaa toog du ñu ñëpp moo dàq ruubee ñëpp. Ay waxam ñu dañuy ree bay raam. Dañuy toog, dañuy cause, amuñu benn problème.
Mais dañoo nekk ci point wu.
Pour que dire moo wax la benn affaire bu am. Man Balla Gaye ñun ñoo nekkoon doon fële
Waaw.
Maroc fële ab Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Mag Balla Gaye ku ne xam ne suñu combat bu taxawaatee derby la dañuy reyante. Combat choc bu gën a doy waar, bu gën a métti ci saison bi. Soo ko bëggee gis mooy Eumeu Sène Balla Gaye. Te pourtant buñ dajee mag moom
Mais xam nga seen
Da ngeen ni saafonte.
ñoo am nañ dem reeri lakk jën ba tàyyi toog wax mu ñuy coobandoo, bàyyi fa suñuy moccaat suñu lépp jug nekk ci leneen. Amuñu problème boobu.
Loolu âge ñoom, loolu seen habitude la ñoom grand champion yi fu ñu dajee.
Ok, Modou Lo man sama yaay bu mu gaañoo kenn njëkku fa. Papaam ba mu gaañoo kenn njëkku mu fa.
Dëgg la.
Nitam yëpp ku mu gis naan gaañ baal maax yow vraiment nit ku baax nga, borom xol nga, borom xol bu rafet nga.
Munoo ko bañ, munoo salteel.
Merci. Kon nekkuma fi di wax ay Modou mënul bëree. Je pense que man dépassé na am détail yooyu, ay détails la sax quoi man laay wax.
Mais am et puis dama ciy dugg, ah. Man dama ciy dugg ba ca yax ba, ba ca yax ba sax.
Ñëwal. Waaw.
Mais kii war na wax Modou Lo xamul dara.
Non.
Mbër la. Bëgg a bëreeg moom adversaire la.
Adversité bi quoi.
Waaw.
Modou mën nga ko laaj ci Balla Gaye, mu ne Balla Gaye daan na ma, mais Balla Gaye mënu ma. Mais loolu du dara.
Dëgg la, adversité.
Ci adversaire ak morom ma. Il faut gars yi doon ay sportif. Ñuy réagir doon ay sportif. Mais moom ñaata yoon la daan Balla Gaye?
Ñaari yoon.
Balla Gaye toogul fi ni moo mën a mëse.
Ay.
Ah? Waaw, loolu lu ci ne. Est-ce que am na coow?
Déedéet.
Mais kii Modou Lo daanu ko deux fois.
Ankay.
Mais bu ko neexee ni Modou Lo dàqu koo bëre, mais yooyu mooy neexal sport. Mais nanu bàyyi liy neexal sport ñu bu ko génne ci sport.
Ah, gars yi ko ci génne léegi de H.
Indi indiscipline ci biir sport, indi saaga kii du non, loolu du sport.
Ñu ngi ko ci génne de. Di di tëkkuwaate ak di menacer waate.
Sénégal noonu lay doxee.
Li pour mu neex loolu la.
Ak doo dugg.
Et mais kan am na ñoo xam ne bëgguñu woon combat encore Balla Gaye ak Eumeu Sène.
Mais Bécaye. Waaw.
Waaw.
Am na ñu ko bëggul woon.
Waaw, mais actuellement ñëpp ko bëgg.
Parce que dañ ni non waruñu bëre parce que Eumeu Sène daan na ko deux fois, mais léegi daa neex.
Waaw.
Merci.
Mais lu koy neexal wax a koy neexal.
Léegi da la gën a waaw, ëffalkat yi.
Waaw, mais ñan ñoo ne ci làmb léegi?
Ba pare ba pare doguma la sax.
Loolu moom ma jaaxal. Ñi ne ci làmb ñan la?
Mais nag as pour man ñoom trio bi ñu bëgg imposer.
Tournoi bi.
Moom waaw, tournoi bi.
Non, tournoi boobu nag laay ñëw.
Loolu moo tax, loolu moo indi polémique bi nag.
Moo ko indi. Et puis nag beneen affaire bi mooy Eumeu Sène dafa bàyyi ba jaan gi dem.
Moo gën a indi polémique bi.
Mu
Mu topp ci wat.
Leneen laay wax, ah, leneen laay wax, ah, na ngeen ma baal.
topp ci wata bi. Waaw, as d'accord naa foofu.
Man leneen laay wax. Eumeu Sène daa bàyyi ba jaan gi dem, mu topp ci jaan gi dóor. Eumeu Sène ca commencement làmb ubbi amoon na combat.
Effectivement. Digganteem ak Franc.
Mais Eumeu Sène toppatoowu ko.
Waaw.
Léegi Eumeu Sène a ngi toog ba combat yaa ngi dem, bëgg na bëri, muy créer ay coow fii ci biir làmb ji. Looy tontu ci loolu?
Non, kaay wax ba faire.
Très bien âge.
Mais nag âge calculu début saison boobu du ëmm rek la nax de.
Kaay non
Mais Eumeu moom daf ko nax.
Du ëmm rek la nax, mais c'est
non non, kaay.
Daf
waaw, mais du ëmm
Nax
ko nax.
kese la nax.
na Sa Thiès sax ah.
Waxtaan non dafa naan.
Eumeu ay combat yu bari la amoon ci kanamam.
Waaw.
Mais Eumeu daf ko bañ.
Waaye nax na sax ay mbër yu am rang laal.
Léegi mu bëgg a jëli Balla Gaye, mais moom xam ne daan na ko deux fois.
Franc mi ngi fi.
Kaay ma trois la. Mais pour lan?
Franc ne fi, Alioune Seye 2 ne fi.
Ah, Franc Aliou Seye ngi taxaw.
Alioune Seye 2.